Su boobaa ngir ñu tolloole dana xaw a jafe. Ka ca kaw tëli ba, ku sóobu ci national wala ka ca def sóobu ci péage bi it, dëkk ya ngay romb te fekk doon nañ leen ko wax, te kii moom génnagul mbaa mu ci bunt bi, yow yaa nga toll ci Thiénaba, kee tollu Khombole, kee tollu Bambey, ba ka dem Jurbel, ba ka dem dëkk yi ca toftal yëpp, ba ca kay dugg Tuubaa. Ñoom ñoon ñëpp seeni gis-gis ak seeni déggin day wuute, ndax te la ñuy gis mooy sabab seeni déggin day wuute, seeni yëg-yëg it day wuute. Mooy tax léeg-léeg nga jaboote jaboot gu yaatu, waaye nag kenn ku ci nekk nag fa mu toll rek fa lay jëfe, fa lay waxe. Ki àgg ci yenn yitte yi fi ne jur ngay gëtëm sa mbokk, ndax li nga gis bi nga génnee bunt bi, wala ki yegg ca dëkk ba lam gis yëg ko banaan gaa yi waaxu si leen, tey bu ngeen agsi woon fi ma agsi, taxut koo ko mën a daal di waaxu see noonu de, ndax taxut nga daal di mën a téye ci loxo mbaa nga woon wiññ ay gëtam ba ne ko xoolal, dawal gaaw. Noonu la mel. Mooy tax kenn ku ci nekk léeg-léeg lam yëg waxtaane ko léeg-léeg mën na koo jafe ci ka ko yëgut. La muy dund it, loolu lépp da ngeen koy bàyyante xel fii ne ñëpp mënuñoo bokk benn at. Mbooloo moo gis ñu sóobu dem rek, xalaat ya dana wuute, liggéey yi dana wuute, doxin dana wuute. Loolu ci kem seen pas-pas la ak seen yitte ak seenu doxin. Mooy nii moo ko misaale ci yoon bi rek. Bu ñu jógee ni ñoo ngi dem, kii fi mu toll la gis, ki ci toftalu fa mu toll la gis, ki ci toftalu fa mu toll la gis, te ku ñu def fa nga yegg, yëg-yëg bi ngay am dana wuute ka ak siwut foofu. Ndax man mi toog di wax yéen kat, am na jamono boo xam ne bari na loolu su ko nit daan wax man na laa jaaxal, waaye léegi doon dara ci yow. Am na tey ci njaboot gi ñoo xamante ni am na yooyu buñ ko daan wax, ndax fi ne am na ñooñu rek boo ne dee xaqiqa rek, am na dañ koy dàq ñoom mutlaq, dàq mutlaq lépp rek mi ngi nii fekk ah déedéet. Am na yu biiru de loo xam ne nit a koy yëg di ko dund di ko xam. Jege nit taxut nit daal di mën a xam loola. Fii ne ñaari nit mën ngeen a bokk tëdd ci benn lal, kenn ku nekk sa gént, kii sax du gént far, te kii moom mi ngi gént ba mën naa yuuxu ci gént gi. Yaa ngi dégg de, jóg ngir tiit, te bu yeewoo loola day def jeexital ci moom. Kii gént yi di bégg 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 ba am lu mu yëg ci boppam sax loo xamante ni bu yeewoo jeexital loolee dana ko gis. Te moom da doon gént de. Ñaar yëpp day am. Kii ne ci bànneex ba yëg ci loo xamante ni bu yeewoo jeexitalu bànneex boobu dana ko yëg ci yaramam. Kii gént ba tiit ba jeexital loolee bu yeewoo da ko yëg ci yaram. Kii moom du gént dara. Mbirum Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yi noonu la mel. Ñi ciy dox kem état bi yañ toll fa la seen dégg toll. Waaye loolu fi ne ku ne mën na koo nangu. Bu dee setantal nga tuuti, ndax ñu ci bari ñàkk setantal danay tax lu bari nit di ko weddi. Waaye fi ne gis nga kiy jàng rek, fi ne bu dee ci fiq la nii, am na masala yooyu fa ngay àgg ci yenn niveau yi ba mën koo dégg dëgg day des. Loo gën a jàng, sam njàng di gën di sori, sa xam-xam day gën di màcc ci yu bari. Waaye yëmut ci lool de, fi ne gis nga bariwaana ci réew mi tey ñu ñuy tudde ay boroomi xam-xam. Léeg-léeg nga gis nit radical ci mbir lool, fekk fi mu tolloo la rek. Waaw, fi mu tolloo la rek. Waaye bari na lu mu waxoon mbaa lu mu bindoon loo xamante ni bu ca doon delluwaat du ko waxee na mu ko waxee woon, du ko bindee na mu ko bindee woon, bu doon def du ko def na mu ko defee woon. Li ñuy wax muraajaxa ci pas-pas, léeg-léeg dinay am ci nit ki li muy jàpp mbir. Bàyyi fëri mi ku ne woon dana dem ba toog nii mu toogee nii di ŋàbbal nit micro, ku ko ko waxoon jamono mu weddi ko, danaan loolu moom mukk ci àdduna, dara dara àdduna jërulu ko. Moo ne tey gis nga fee kafe ga tuuru mu di ko dëtam ci basan bi, ku ne woon bàyyi fëri mi mën na dem ba dugg foofu jam moom ci boppam, danga naan déedéet, loolu mënta nekk. Te kenn mënu ko ëppum xel. Boo ko doon weddi mbaa nga naan lii mu def lii wala dafa def lii wala def da, yow mi wax yëpp mënoo xam lu mu xamul. Waaye nag yëg na loo yëgut yow. Waaw, waaw. Xam nga nit moom bu fekkee yow mënoo xam lu mu xamut te mu noppi mu yëg loo yëgut, kooka da nga cay mànd. Loolu dafay am ci mbir yu baree baree bare. Tey fi mu ne tey nit ba ci xelum adduna sax, ba ci adduna sax fi ne gis nga ci jàng ci shariha, ci xaqiqa boobu nga xam ne am na ñooñ sax mën nañ koo dàq, waaye ñi xam moom xam nañ. Ndax ñi xam loolu, ñi taxaw fee di weddi lii, am na ñoom taxawoon nañ fa, waaye dem nañ ba am ay réalité. Mbir moo gis am na ay réalité. Xaqiqa du dara, mooy loo xamante ni xamagoo ko woon ci mbir rek, ndax lépp ngi fi woon. Ndax fi ne tey li nga dem ba xam ko ci xaqiqa lépp, fi ne mi ngi fi woon, yaa ko xamutoon.
Mi ngi mel ni adduna bi li fi nekk lépp ci ressource, dara waddewul ca kaw dikk. Lépp a ngi woon ci biir suuf si, mbell bi yëpp a ngi ci woon ci biir suuf si. Pétrole baa ngi fi woon, gaz baa ngi fi woon, weñ yaa ngi fi woon, lépp a ngi fi woon. Dañuy dem ba di ko découvrir rek. Loolu lay demee. Ba ci àdduna sax fi mu ne tey, mbir mu nit man di nekk, yàgg ga ngay yàgg ci mbir ma, da nga ca jëlee xam-xam boo xamante ni saa soo xëyee du ca dolleeku, ba am na ci loolu soo doon def na nga ko defee woon bu njëkk, doo ko defaat noonu. Waaw, loolu nag bukkut ak nit ki mën na ne ah sëñ bi kat ci pas-pas ngay wax, déedéet. Fii ne am na ci loolu ci diine, am na ci loolu lu ci bari mën nay am ak coppiku ci contexte bi ak ci jamono bi. Waaye gëm masalan tey li ñuy jàngale ci al imaanu billah, am na coy du suppiku, waaye ni ñuy jëfee loolu bari am na ñoo xam ne ci ni ñuy jëfee nii rek ci ngay méttee métti boo xam ne day dem dara. Am na ko fi ne fa mu teg socc ak ko fa mu tey fa mu toll, fa mu sol, fa mu teg mu toll fii ak fa mu tegub sikkim fii àggul foofu de. Waaw, àggul foofu. Waaw, ak yeneen sew-sew yoo xamante ni tey contexte yi mën na koo dindi. Ci misaal fi ne tey xam nga ni da nga dem Màkka ci misaal, xekk ma fi mu ne tey waxtaane naa ko ba tàyyi sax, xekk ma booy wër kaaba gi tey fi mu ne daanaka li ñu def nii di wane sa fii loolu pour am na ci loo xamante ni tawaadu mën nga ko cee gis naam ci yuur gi, waaye am na ci loo xam ne li taxoon ñu doon ko def booba kenn nekkutoon fa, ñi fa gëmoon bëriwul. Am na lu nit ki nag su ko wanee danañ xam ne ah kii de am na doole, kii sawar na, kii am na doole, kii sawar na. Xam nga tey ci mbër yi di bëre tey ku ci entraîné ba jàpp du bokk ak ki nga xam ne day naan glace rek tëdd, kee da koy wër bu ñëwee mu dóor, bu koy dóor muy daan. Bu ñuy song, bu ñuy kër këree tuuti rek mën naa sonn, sonal ko day yomb. Bu ñu ñëwoon tey julli it ñii nañ bu ñuy dem nañ jaar nii, bu ñuy dikk nañ jaar nii. Am na ñoom ñu ko tarale fi mu ne dem na day am na détails yu baree bare yoo xam ne nit ñi dañ koo taral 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 te fekk nag la taxoon contexte yi toujours am na yooyu nit mën na caa bañ a teengal, maanaam teengal ci diine dafa bari ñoo xam ne dañ koy def definoo nit du sàggan ci diine waaye doo teengal, da ngay dugg doomu. Léegi-léeg nga gis koo xam ne détails yu sew rek mën na cee mere nit, een ko ci, jàppal ko ci loo xamante ni loolu du noonu. Booy julli ji jaaral nii, boo ñu ko jaaral nii, lu ko waraloon bëgg woon ne am nañ mbooloo rek, loolu rek la. Loola suñ borom dogal na tey ba ñoom bañ koy doon def foofa ay jullit dañ faa nekk ak ñu dul jullit. Dem nga ba day foofa def nañ ay borno yoo xamante ni sax ku dul jullit bu ko jéggi. Foo fa demee say mbokk jullit képp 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 ngay gis, doo gis keneen. Kon xam nga loolu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga xam ne tey fi mu ne diine li ci ëpp solo gën cee am maanaa jikko la ci nit, jikko la. Léegi nag da ngay dem ba ay bu ñu nee pas-pas mooy yi ma wax am na yooyu kenn du ko suppi nit ki xanaa ca fasin wax, ca fasin wax. Xam nga nit tey fi ne am na nu muy fase suñu borom noo xamante ni tey mën naa dem ba fasin wa mu dem ba yëg ne ah man kat ni ma fase woon du ni, ca fekk yow lu ni nga déggee woon du ni la. Ndax xam nga lu ci ne dañ la koy jàngal, ndax téere lañ lay tegal ne la yàlla nii, yàlla nii, yàlla nii, waaye gisoo ko, déggoo ko, xamoo ko. Ci liñ lay wax ci ngay sukkandiku. Loolu mën ngaa dem ba ësëg dégg yokk ca. Am na ca loolu nit ki mën naa dem ba am ca yëg-yëg boo xamante ni bukkut ak liñ ko doon jàngal moom, mu xam ko di ko dund tamit lu leer ci moom, du set ci moom. Waaye nag yeneen yi nga xamante ni da ngay gis ci ay détails boo ko doon tudd muy ci nit ñuy jëfe, jullit ñi fi ne am na ñoom def mën nañ cee en seen morom. Fii na xabdu rek ak sadlu mën ngaa gis koo xam ne mën na la cee en boo xamante ni fi ne day dem dayam. Te fekk loolu taxut julli li ko tax a jóg dëgg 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 dëgg, wa aqimi salaat li zikri mooy fàttaliku sunu borom, muy teew ci yow nga di ko dund, di ko yëg, di ko bàyyi xel ci say wax, ci say jëf, ci say comportement, sa digg ak moom, sa diggante ak say moroomi jàmm. Yow nag nga bëgg a jël détail boo xamante ni yow lii feele ci kaw rek, fond bi la yàlla soxla. Yàlla soxla wut li ci sunu kaw, waaye li ci sunu biir xol yi ci la soxla, moom la soxla. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallah bi xalbin salim. Kon yàlla xol bu set ci nun mooy moom la soxla ci nun, xol bu set. Xam nga tey boo ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, te fi ne nit ki Li ma doon waxtaane léegi, aaya am na aaya yoo xamante ni kenn ku ci nekk ak dégg ga ko ci suñu borom may. Tey yonent bi sax li wax rek, Yàlla kum namm ci ayu yu faqih fi diin, Yàlla kum namm ci ayu rek dana la déggloo diin. Dégg googu nag mi ngi ci kem nit ñi. Fi ne prof bi jàngale sax bu teggee ci table bi day gis élève bopp léeg-léeg buy wax balaa daane mu def nii, day daal di comprendre. Xam nga li ñu daan wax seen ANR rek xaw ma. Léeg-léeg gis ñu laaj laaj yoo xamante ni am na ko bu tàmbalee laaj bi balay sore rek nga gis ku ne nii dana koy trouver ci saasa, nga gis koo xam ne loola du xam lu bokk ca kii di laaj sax. Waaw, kon xel yi bokkuñu. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, fi ne Yàlla moo nu gën a jege suñu buumu xol, waaye ki la gën a jege sa buumu xol, xol boobu am na ñooñ, am na ku ne ak na mu koy firee. Am na ko mën naa jàpp ne xol bii ne ci fii la, am na ko mën naa jàpp beneen xol ni nga xamante ni nafsu xëy di mel noonu, yooyu yëpp kenn ku ci nekk ak lam ci dégg. Waaye soo ko doon dégg ci déggin woo xamante ne ku ne mën na koo am. Tey wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, xam nga buumu xol boo ko doon wax xëy na ci médecine mën naa doon tuyau bi nga xamante ni ci la deret ji jaar, xol bi di ko pompe muy demaat ci yeneen kii. Waaye ki la gën a jege loolu kon fan la nekk ci yow? Kooku mooy kan ci yow ak nan ngeen nekk ak nan ngeen, kon da ngay xam ne lu ci bari kumpa moo fa nekk bu wuññi koo gut yow ak kiiraay lu tal loo xamante ni muuri koo gut ci yow rek la. Nit ki jaar nag ci yenn jaaruwaay yi dana dem ba yëg yëg-yëg yoo xamante ni du doon lu muy mën a waxtaane ak ko ko yëgut. Ni nga xam ne tey adduna ni ma ko waxee léegi, domaine boo ci mën di jël, ña cay dox ba àgg ci yenn niveau yi ñoom rek ñoo cay mën a waxtaan ci seen biir, keneen mënu leen caarax. Boo toogoon mën nañuy wax ba jeexal la ñuy wax doo ca xam dara, te ci adduna képp la ñuy wax. Waaye domaine la ci boo xamante ni yow domaine booba jàngoo ko, xamoo ko, dundoo ko, waaye ñoom ñoo ca nekk. Mën nañ laa yendoo yow nga ne fa ba ngoon te doo ca xam benn baat. Te moo ne la ñuy wax, bu doon ay wolof la ñuy wax dégg ngay wolof, bu doon ay tubaab la ñuy wax dégg ngay tubaab, bu doon ay anglais la ñuy wax dégg ngay anglais. Waaye du tax benn baat nga man, maanaam li ñuy wax ni mën nga koo xam, mais mënoo caa jariñoo dara, mënoo caa am ak dégg. Ci sa nopp bii rek ci la yem, waaye dégg goo xamante ni tey mën ngaa xam li tax li ñuy wax nga xam lu mu doon, doo ko mën a xam. Tey fii ne am na koo xam ne bu ñu doon wax bourse, bourse maanaam mooy yi ñuy xamee marché beeg yooyu. Am na ko man fii ne tey bu ñu ma ko tegaloon fii du ma ci xam dara. Fii marché bi sàngam fii la toll ak marché bi sàngam fii la toll ak marché bi sàngam fii la toll. Am na ko mën nga cee wax ba suba ngoon, boo ko tegaloon table bi du ci mën a xam dara. Bala caa mën a xam dara da nga koy tàmbaleel yoon wa mu war a jaar, mu tàmbali. Bu doon baa la nga ne ko neel baa, bu dee siin la nga ne ko neel siin, bu dee miim la nga ne ko neel miim, ba muy àgg ci bu gisee table bi xam luñ ko wax. Yàlla it ki ciy dox fi ma tàmbalee woon, nu xam ni mbooloo mën nañoo bokk di ci dox te kenn ci moroom ma du bokk ak moom yëg-yëg ak tolluwaay. Loolu mooy tax léeg-léeg ab taalibe dana waxee noo xamante ni mbokkum taalibe ak kii ni mu waxee, kii ni mu defee, kii lii, kii lii, daa yëg loo yëgut. Léeg-léeg day xam loo xamut. Bu dee ku waxee ci xam-xam la mbaa ku jëfe ci xam-xam la. Waxuma nag koo xam ne day waxee ci nit li waxu jàmbur, wala di wax yëg-yëgu jàmbur, wala di wax ci xaalu jàmbur, wala di nit li loo xamante ni, waaye ki dund mbir yëg ko xam ko, kooku su cay wax ka ko mën a dégg mooy ko tolloog moom foofa. Adduna léeg-léeg sax ki la ciy war a xelal na doon koo xamante li ngay dund lay dund. Gis nga jeeg bu nekk ci këram sax di sëy, ke duggagut ci sëy mënu koo xelal, ndax xamul lan mooy réalité ay ab sëy. Yaa ngi dégg? Jeeg bi sëy, ki sëyagut bu mu nangu ma di ko xelal, ndax am na loolu dundagu ko, xamagu ko, yëgagu ko, ndax jaaragut foofa. Mag boo gisee ñuy bëgg mag di xelal ndaw, dafa jaar fu bari, te ndaw moom fu baree baree bari jaaragu fa. Fii ne gis nga ndaw tey dana bari noo gise tey, bu subaa nga soppiku ca gisin woow, dana bari noo jàpp mbir tey, bu subaa nga soppiku ca. Li koy waral mooy li ngay gën di màgg, xel mi day gën di màgg, ngay dajeeg yu baree bari yoo xamante ni toujours dana am loo ca jàppe, am loo cay bàyyee, am looy dollee ko ci ca loola. Mooy tax nag comme dañuy dogalante ngànt ci suñu biir, ndax ànd ci Yàlla moo mel noonu. Kenn ku ci nekk fa mu toll Ndax fii ne am na kook tey boo doon wax ci Yàlla mën naa yuuxu, am na kook ba ma dalee waxtaan ba fii baabam Yàlla móoliwu ko noonu moom. Nature boobu, loolu nature boobu amu ko, xaal boobu. Maanaam tey am na ko fii ne boo doon tàmbalee wax mën nay jooy di jooy. Am na koo xamante ni ba mu dalee ronu baas bi ba tey ca kenn ëpp ko yitte, kenn ëpp ko pas-pas, waaye gisagu leen rongoñam rot. Te mooy ne kenn ëpp ko yitte, kenn ëpp ko pas-pas. Waaw, ndax danga naan léegi nit ki feeg jooyut moom yëgut dara, wala feeg yuuxuwut yëgut dara. Déedéet, du loolu. Nit mën ngay yuuxu ci Yàlla te taxugu laa yëg dara. Maanaam yow fa nga toll rek xaal la rek. Waaw, ndax fii ne am na lool nit dana ko doon, am na lool man na ko def ci nit léegi xaal bi dugg la. Waaw, ci loolu coobaree suñu borom la. Te ndax loolu fi ne jotuwut ak dara nekk xaarif. Fii ne maarifa bokkut ak am ngërëmal Yàlla. Xam maarifa nii bokkut ak am ngërëmal Yàlla. Tawfiixul ilaahi it meneen mbir la. Nga xamante ni mbir yi dafa soree te jaxasoo lool. Fi ne mën ngaa gis nit koo xam ne mën nañ ay diw de xam na maarifa lool, waaye dafa am loolu. Du loolu rekk de. Ndax mën ngaa gis mbir yooyu ni ma la ko mën a misaale de, téeméer yi mën nañ koo bokk xam, maîtriser ko na ko maîtriser, waaye xabool ak ijaab ak tawfiixul ilaahi loolu meneen mbir la. Danaa ko faral di waxe, Sëñ Tuubaa li mu rawee du ca aw jàng, lim jàng moom ay téere la, ca téere yaa ngi fi, ku jàng am ko, ku jàng xam. Waaye am na lool Yàlla moo koy roof ci nit ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam defal ko ko. Te mbir moo mën di gis ci wàllu Yàlla ak ci wàllu adduna, wet boo mën di jël rek am na ñu ca suñ borom ubbi ñoo xam ne ba bañuy faatu dañ cay réussir. Wet goo mën a jël nag, wet yëpp, wet goo mën a jël rek, métier moo mën di jël, moo xam métier mu adduna la, moo xam lu mu doon, ba ci lépp rek, moo xam da nga doon jël sax menuisier baag, footballkat baag, musicien baag, leneen ak leneen. Am na ñooñ dañuy jóg, dañuy jékki-jékki def nii ba nga defee noonu doo leen déggati. Am na ko foo toll di ko dégg moom ba muy sàngoo suuf, Yàlla moo ko may loola. Waaw, buy màggati loola lay màggataale. Te doonte wàllu adduna képp la, da ciy am réussir ba muy faatu. Yaa ngi dégg? Gis nga ci wàllu fonction adduna yi, président Abdou Diouf, xoolal fi mu tàmbalee, moo ne ba bi màggat na ba mu ngi ci 90 ans, waaye daa bëggatul fonction, moo tax dootu mu bàyyi. Waaye fekk mu ngi doon am kàttan fi mu ne, day am ay fonction. Bëgguma tudd yeneen i tur nag, waaye daa gis koo xamante ni ci wàllu lii ñuy def, ndax boo ko doon tuddee foofu mën naa bañ a doon fa ci ña koy def. Yow mën naa doon fa ci yow, mais du doon fa ci ña koy def. Loolu ñoom moom lañ tànn di ko def. Waaye dañ ciy réussir ba bañuy sàngoo suuf. Saa soo defee ni seen kii jeex na, ñu génn leneen loo xam ne da nga naan waaye ñii fuñ dencoon lii. Loolu coobaree suñu borom la ci nature doomu aadama. Nit Yàlla mooy def loolu. Fii ne mooy tax maarifa téeméeri adduna bi mbooloo mën na ay millions nit mën nañ koo xam te duñ bokk. Fii ne gis nga même yonent yi sax alayhim salaatu wasalaam dañoo ëppante tawfiixul ilaahi ci qabul ak ijaaba. Am na yonent yoo xam ne fi ne tudd nañ leen ci Alxuraan, waaye seen benn jeexit desut ci kaw suuf daanaka ci seenu nit wala yu mel noonu. Fii ne jamono yi Sëriñ Tuubaa di feeñ fii tamit di woote, ñi doon woote kenn xamul nuñ toll. Mbooloo lu bari la woon. Tey fii ne nii ngeen gisee tey Facebook, xam nga moo yaatu. Fii ne sëriñ bu ne ngay dégg, bu dee ci wàllu ñaankat la nii, di ngay gis koo xam li muy waat danga naan woon kii waaw li mu am kay xanaa ba war a mën a defal nit ki lii, moom lu ko tee mën a def ba am loolu toog lu muy waat ak a giñ ak a def lii ak a def, kenn ku ci nekk yaa ngi wane lu ne man nga ko. Te moo ne mbooloo lañ, te moo ne fii ne ñoom ñëpp fii ne kenn ku nekk ma ngay jël wërsëgam de. Waaw, li ci gën a yéeme mooy loolu. Da ngay gis koo xam ne barki démb def naa ne su daal laay waxtaanal am ku may wax. Waaw, waaye tey fi mu ne kenn ku ci nekk tëriwut yaa ngay wax jëm fi barab nii wax ji mel noonu la masa mel naka jekk adduna noonu la masa mel. Yonent bu mas a taxaw di woote dëgg ak njub am na lu mas a nekk ci sa wet. Ku mas a taxaw di wax lu baax am na koo xam ne mën nañ copier loola ci sa wet. Te du teree am ñu ko ca topp. Ala kulli haal Yàlla moom moo ne noonu adduna, adduna it moo doxe noonu. Sëriñ bi lim rawee ñëpp raafaxtu fi xidmati tawfiqi xaaliqina. Liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf ko cee defal tawfiq. Tawfiq mooy tey nga toogoon fii gis loo xamante ni mënoo koo ñàkk. Masalan tey nit génnoon fii nga di ko séen te du mënatu laa gestu te mënatoo ne ko éey ba mu wuy si la ci misaal rek. Fi nga jaaxlee ba jaaxle ba jaaxle mu gestu nga ne ko nii mu dikk te naago woon nga ca.
Tawfiq ki ko Yàlla defal, lépp lu mu jublu Yàlla da ko cay defal loo xam ne sax day kaw njort. Ay noon sax buñ ko doon xeex, jëmm xeex gañ koy xeex sax mooy doon tawfeex am moom. Loolu moo koy defaral, loolu moo koy dimbali. Tawfeex ja sax Yàlla da lu lépp lu ko wër rek Yàlla da cay def tawfeex yoo xamante ni day def bu ko nit doon xeex sax, xeex ba day doon tawfeex ci moom. Man nga cee indi misaal yu bare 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 ci sama jëmm yu bare bare mën naa ko cee joxe, waaye da ngay bañ a laal lenn loo xamante loolu yow taxu laa jóg. Li nga doon def rek mooy leeral ak jàngale. Kon ngërëmal Yàlla, fexe ba ku am tawfiq nga ñaqal ko, ku am ngërëmal Yàlla nga ñaqal ko ba am ab xolam, dara gënu koo kawe. Cheikh Moustapha day daf ma daan wax ne ma Maam Modou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma am nga ku ko bëgg nii ngay def. Man de xam naa ci dara lu ma natt bi wut, lu ma sikki sakk, lu ma dund, lu ma xam. Te am na ñoo xam ne buñ dégloo li may wax it danañ xam li may wax bu baax a baax. Danañ xam ne am na lool du lu nit di séen, du lu nit di séen rek, waaye am na lu nekk ca gannaaw. Sëñ Fallu boo ma saa wax daan kañña, sëñ Fallu mu mag kañña, am na lool kañña rek. Boo gisee li mu am ci sëñ Touba mu am ko ci njureel mayu ko ko, waaye ak jaayante moo ko ko may ba am xolub sëriñ bi. Yàlla sunu borom defal ko ci mbaaxam ay yërmande ak tawfeex. Moo tax am na loolu ku ko bëgg, loolu mooy la koy may. Xam-xam ku ne mën na ko am, waaye xam-xam bu barkeel loolu mooy tawfeex fa nga ko jële mu set te leer. Ku am ngërëmal waaju baax di borom tawfeex nga ñaqal ko, loolu dara gënu ko ci nit. Loo ca dooleeti nag bénéfice la rek, mën naa dugg ci tawfeex ji ma doon wax rek nga dox ba dajal moom ba tey, waaye loolu mooy dàtt bi gën a dëgër. Am na loolu ku ko def nii fa nga ko fa defee ba am la nga am, kooka sax mënatu la koo xañ mukk ci àdduna. Maa ngi koy waxtaan ak Mohamed Berete mi ci defe naa démb ci suba dañoo toog ci sama biir ne ñuy waxtaan. Maa nga nit léeg-léeg dana doxee noo xam ne da ngay mujj da nga koy bàyyi xel, ndax fi ne am na loolu la koy maye. Teggin yu mat sëkk la ak dëgg gu mat sëkk ak nangu gu mat sëkk. Waaye gis nga li ci nit amee, kenn kenn kuy dox ci kaw suuf mënatu ko koo xañ mukk. Ma ne ko ma wax ko, ma ne ko fii ne man mii de nii ngay doxee nii am na loolu, bu ma ko xasoon téq ba mu dal ci yow, man mii su ma ko bëggoon a karaat dama ko mën. Dara la ci dul man, boo mën di dugg yaa moom sëf ndax da nga ko def. Waaw, dara nga ci dul man. Lii may wax it bari na ñoo xamante ne xam nañ mooy tax fuñ toll nañ am yitte, nañ dëggu, nañ am positif te Yàlla rek tax. Noo ngi sant ñëpp dëgg, tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp. Yàlla mi nga xamante ni dara tëw ko, Yàlla na Yàlla sëmbërtal ci tawfeexam, musal nu ci ndog, musal nu ci pakk yi, musal nu ci musiba yi, musal nu it ci balaa yi, sàmmal nu boppam, aaral nu boppam, taxawal nu boppam, dimbali nu boppam. Nit du naa ko de, déedéet. Man de li may gën a tiit ci nit mooy gis sa bopp mbaa gis say jëf mbaa naa ko, te yooyu da koy waral. Nit foo man di toll ci Yàlla la la ko may, sàmm ko, téye ko. Waaye foo ci man di toll gis dara ci sa bopp, waru ba ma ibadatin kasira qad afsadatha lahzatan xaqira. Bari waa ne jaamu ko bari goo xam ne genn ku gu tuuti moo koy yàq. Nit fa muy àgg ba duutu mën a te yàqule mooy fu ko boppam réere. Feek sa bopp réeru la, réer weesuwut ci yow, yàqule weesuwut ci yow. Loolu nag ña ko xam danañ ko xam. Waaye nit ab jaam buy dox ci Yàlla bul naa ko mukk. Kuy dund te génn goo àdduna bul naa ko ci dara. La wax kuy dund te génn goo àdduna la waxu lu ne nga lu ne mën a xew. Loolu it nañ koy bàyyi xel de, àdduna lu ne mën a xew ci ku ne. Ku dul ku Yàlla dimbali taw feexal ko.
Yàlla nu dimbalil boppam nag te taw fay xal nu te sëmbatal ci nun suturaam, musal nu ci mboolem ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Yàlla buñ gis sunu bopp, Yàlla buñ gis sunu jëf.
Amiin.
Yàlla nu musal ci pakk, musal nu ci am ndab
Amiin.
mu aay, te defal nu mujj gu rafet.
Amiin.
Lu ama am solo la. Nañuy góorgóorlu bu baax ci ay teggin. Buñ gis suñu bopp, buñ gis suñu jëf, buñ xeeb kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf mukk ci àdduna. Ndax ki xam dëgg day, li muy gis ci boppam rek lay gis ci keneen, ndax li ko yëngal moo yëngal keneen. Li la tax di gis, di la di dégg, di yëngal say cër, ki xam te xàmmee dana xam ne ni nga yëngoo, li lay yëngal moo yëngal kee. Sag nekk moo tax nekku kee. Ki leen nekkal kenn képp la, mooy aji nekk ji ca nekkam ji tàmbali fenn te yëmul fenn, te lu nekk moo ko nekkal. Yàlla nu Yàlla sàmm, Yàlla nu Yàlla aar, Yàlla nu Yàlla taxaw, Yàlla nu Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te bokk nu defal mujj gu rafet. Sant nañ ñëpp bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. Sant nañ bu baax a baax a baax. Ñoo ngi gërëm ñëpp ci taxawaay yëpp mate na. Liggéey yi, ni ma koy waxee waxtu wu ne rek, mboolem liggéey yi ñuy def, muy daara yi, muy ci daara yi ak la koy dundal ak la koy doxal ak lépp, maa ngi ciy gën a soññ saa bopp te di ci soññ bokki tey. Li may faral di wax nag, léeg-léeg day am ñooñ feek soññoo leen, feek ak ca murid ji jibut, day mel seen xel du dellu si, dañuy daal di yoon jox. Te fekk nit ki da ngaa war a xam ni ngay xëyee di nemmikoo sa bopp ci li ngay sol, ci li ngay naan, ci fi ngay nekk. Del nemmikoo noonu sa xol, waaye del nemmikoo loolu ci sa dox jëm ci Yàlla. Am na ci lu jurut xaar kenn di la ci soññ, yamaleen ñu di la ca soññ ak ñu ñàkk la cee soññ. Loolu ñun ñëpp nañ ciy bàyyi suñu xel. Yitte ji ñuy doxee, kenn ku ne nay soññ boppam. Ku amum xel kat kenn du la soññ. Yow yaay soññ sa bopp foo toll. Bul xaar jëwriñ El Hadj Góor di wax, bul xaar jëwriñ El Hadj Assane di wax, bul xaar sëñ Baye Fary mi di jot li ci jot li kaay bi. Déedéet, kenn ku ci nekk li may waxtaane waxtu wu ne, la nga mënta tëli woo ko, nañ cay góorgóor te da ca def yitte ak pas-pas. Ku ne nag am na lu mënta tëliwu ko, ku xool sa bopp da nga xam li ma wax. Te loolu moo ne jëfewut ku ne la nga mënta tëliwoo ko. Kon loolu it maa ngi ciy soññaat bokki taalibe bi yëpp, ndax nun day feek sunu ruux mi ngi dem ak dikk, dañuy nekk ci liggéey bi di ñaan sunu boroom it aw fan ak wér ak tawfeex yu doolee ko zaahiran wa baatinan. Ñi ci ñiy dese it boo liggéey, ñoom ñi dese ci nekk ci noonu it ba keroog ñuy dem ci wuyu ji sunu boroom. Kon nag maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Taxawaay bi matale na, taxawaay bi rafet na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi kun li wa bi rida xarami wa ma tamassali jaahi munqaani. Salli wa sallim ala al-muxtaar fi l-qur'aan wa bashiran bi nasmihi faqala. Jërë ngeen jëf.
Loolu moom maa ngi koy tuubal bu baax sax, ñaan it nga jéggal ma ko.
Da ngay laaj ndigal, da ngay laaj ndigal ba noppi.
Yëg-yëg kañ nag jàpp naa ne jarul ndigal.
Du doxal rek ak ndigal moom des koy laaj. Loolu ma wax muy dëgg.
Waaw.
Yëg-yëg boo mën di am, boo amul ndigal jurul wax. Xanaa nga dem ba dàqale ko sam xel léeg-léeg.
Maa ngi ciy jéggalu bu baax Mbacke. Loolu nag sama diggante yow mi ñu Yàlla boole.
Ah kay.
Te it ngay suñu bunt ci sàkku bi ñuy sàkku suñu borom. Ñu ci jéggalu bu baax ci joxe yenn ndigal yi, waaye nag yaa ñu gën a xam suñu biir ak suñu biti.
Mënuma leen a xam kat, yéen a gën a xam seen bopp. Na leer.
Waaw, ñun daal leen la ñuy ñaan Mbàkke, leen la ñuy ñaan mooy Yàlla gën ñoo bëggloo si jëmm ji, ndax gis nañ ne lépp lu ñuy sàkku rek,
Njariñal àdduna ak àllaaxira mu ngi ci biiram.
Lépp lu ñuy sàkku, ni ngeen ko waxee, muy àdduna ak alaaxira, mu ngi ci bëgg googu. Te dañuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ki nga xam ne dara taw ko, mu seyal ñu ci seen jëmm. Waaye nag dañuy topploo seen ndigal, bàyyi tere yi, ndax ab sëriñ, rawatina kilifa.
Loolu mooy sey ci jëmm ji de.
Waaw, mooy kon daal ma tënk ko foofu. Yàlla na Yàlla gën a bëgg loo jëmm ji. Te ñuy jéggalu bu baax nag, ñu jéggalu bu baax ci yéex a joxe yenn ndigal yi.
Ndax sababu àdduna ñu ngi ciy jéggalu bu baax. Wasalaam.
Gis nga yeex a joxe yenn ndigal ngir sababu si àdduna, comme tax a yeex a joxe ndigal doo mas a gaawe ci ndigal. Ma wax leen am na ku ma ko wax fii léegi, mu ne ma yitte àdduna yi rek ma tënk, ma ne ko dalay jatan, dalay gën a jatan. Am na foofu mbirum àdduna ak alaaxira dafa yombe waaye du fa jafee. Loolu moom teg leen ko ne. Gis naa barki démb, xam nga keroog dimanche nga ma woo, may la fekk ma manaara la ko jiitu fekkoo ma fa de.
Dama amoon tawatu yaram.
Déglu ma tuuti rek. Gis nga fii nii, déglu rek Abdoulaye, xam nga sa bopp, man xaw ma la, waaye xam nga sa bopp. Yaa ngi dégg, yaa ngi dox say soxla nanga ko bëgg. Dëgg la wala du dëgg? Ah, kañ nga gëj manaara?
Xaw naa wax diir.
Kañ la laa wax? Boobu ba léegi da nga tawat, boobu ba léegi yaa ngi tëdd ci lal. Bàyyi leen caaxaan yi. Ah, dafa de sëñ bi ak taalibe bi woyofut de. Ku ko tànn nag da ngay xam ni maa ko tànn. Saa soo ko noppee tànn la nga tànn nga nekk. Waaye nag gis nga yoon wi ñu jaar, am na loolu soo ko waxee ñu ne waaye sëñ bi moom tàng na, wala sëñ bi am na loolu noo ko tànnal suñu bopp. Kenn forcé wuñu ci bi. Nun noo dékk suñuy loxo ne danoo jaar ci yoonu jaayante. Ah, bàyyee naa la ci sama bopp nga di ma digal ak a tere. Loo ma digal ma def nga wax, loo ma tere ma bàyyi. Léegi loo bëggati? Ah, digal nañ la loo ba lan nga fa war a mën a tee teg? Ah, Ah, jeex na.
Jafe.
Noo ko waxal suñu bopp kay. Man de saa su ma nammee ba lool damay seet leneen loo xamante ni moom damay wóor ne maa moom saa bopp, yilif saa bopp nag doxe na ma neex. Waaw, waaye nag feeg maa ngi tànn ni damay doonu murit boo xam damaa na ma jëm ci Yàlla, dikk sama ñaari loxo ci loxoy aji yare kat bu mën a yare. Ah, ne ko loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, lu ma wax moo may gënal saa bakkan bii. Feeg maa ngi koy man, kattan gi Yàlla ngi ma koy jox ci jëf, di ma ko jox ci am-am, du ma ca deset dara, ndax xam naa loolu moo may jariñ te moo may jariñ ëllëg. Looloo wér. Waaye ñu ci bari nag ci nun, wax dëgg Yàlla dañuy nax suñu bopp nag, ndax da ngay xam yow la nga war a dox doxoo ko, na nga war a doxe doxoo ko, na nga war a waxe waxe woo ko. Wenn lay nag du fa am. Déedéet, nit du nax boppam, magum jëmm doo nax sa bopp. La nga bëgg ci sa bopp, ci sa jot lépp yaa nga cay dox na nga ko bëggee. La nga bëgg ci sa alal lépp yaa nga cay dox na nga ko bëggee. Aha, am na ci loolu boo ko yaakaaree feneen da ngay bëgg a nax sa bopp. Sëñ Abdou Lahad loolu mu ne woon kat, sëñ Tuubaa laa yaakaar kat, li nga wax léegi da ngay ne ca ndigal ya te ca tere. Ku ciy sóobu da ngay amee melaw ndox, loolu la waxoon de. Ku ciy sóobu da ngay amee melaw ndox. Ndox moom bu tàbbee ci ndox, ndox dong lay mën a doon. Waaw, melaw ndox woowu nag mooy dëggu gi ak dëggal gi ak sellal gi, te Yàlla rekk lal ko. Faslu xalaa yaday murabbi naasihi yaqudulil ilaahi bi nawaasihi. Kooku sëñ bi soo àndeek moom, bu la digalee defal, bu la teree bàyyi. Jataay boo xam ne da nga mën a waat ne su ma fa toogee ba ma fay jóge du ma fa dégg lenn lu may dolli ci diine ju mat sëkk ak pas-pas bu mat sëkk. Bu dee ci adduna da koy doxit, boo ko fa gaaree des na la teg ci yoon waxee dana la wóor wenn yoon wu gën a jub bii mënu ko woon a am. Mais boo ci jaaree jariñu ci sa nga di ko gis di ko dund, loola sëñ bi kenn mënu ko weesoo kenn. La ca def ko mooy yitteeg pas-pas. Loolu kat mooy li ci wér. Waaye ñu ci bari ci ñun sooy wax nag da nga waxee ni ah ko am ngànt, waaye da ngay gis ñoo xam ne boo leen gisu da nga xam ne ñii amuñu ngàntal dara, lu may ngàntal bakkan ak bànneex nekk seen bopp képp moo leen tënk. Te day leer ci sa bopp nag, waaye nag du tee kenn ku ci nekk nga xam ni yëf yi bi seex la nag. Li ma waxoon léegi kat nii kat sëñ bi lu ko waaye def yaa ko moom de, kenn moomu ko te defaloo ko kenn, sa bopp nga ko def. Loolu mooy li wér. Waaw, mooy tax nañ gën a góorgóorlu te gën a far. Yàlla nu Yàlla dimbali nag.
Amiin.
Waaw, it nañ koy ñaan ndax am na ci loolu ndimbal la.
Amiin.
Waaw, Yàlla nu dimbali bu baax. Ba kenn ku ci nekk la mu bëgg yéene ko, Yàlla dimbali ko ca ba man ko. Waaw, waaye bakkan ak bànneex ak seytaane ak adduna, ñeenti noonu yooyu yii nañ leen di bàyyi xel tey xeex ak ñoom ni ko sëriñ bi santaane. Xeex gi it gannaaw yow ki nga àndal waxtu wu ne ngànnaay yi ngay war a jëfandikoo yëpp mi ngi naan ne lii la ak lii la, lu ci ne ma nga la koy jox. Boo yeggee nag teg ko fa tëdd di nelaw, loola dal nag léeg-léeg bul yedd kenn, yeddal sa bopp. Waaw, Mooy tax ñun ñëpp nañu góorgóorluwaat. Ñun am na ñu ma waxal fii démb kat, fii na am na kooku lu ne ma nga ca, jot gu ne ma nga ca, waaye toog ne naa jàng ëslëf ci alxuraan du ko jéem mukk, du ko xalaat mukk. Dara kër këram li muy bari mën naa yendu ba ngoon, boo nekkoon jàng dara ci alxuraan mu ne la ah tey yëruma fenn ni ngeen kër loolu gàcce la ci nu. Te moo ne loolu lañ la njëkk a digal bi nga jëkkee seetlu, bul xëy ba jant soto jàngoo ëslëf ci alxuraan. Am na ko boo ko waxoon tey ne ko ah say lawraat, sa nuur daari ni wala sa nangam mën naa nekk ca la muy nekk dara loo xamante ni lu may bakkan ak bànnee xam képp ca lay ne lenn lu ko tere, lu ko teree def du la ko wax lu leer. Te dafa am lool boo gisee maanaam nit ki soo xëyee bul tong jàng alxuraan donte benn paas la def ko. Gis nga fi ne loolu nit ki bu ko saxalee day dem ba di dana jàng lu ko yéem. Li tax may la donte benn baat nga man bu ko wacc, xam naa li ma leen wax, waaye saa soo ko waccee da ngay mbartaliku jëm feneen fa ca def. Man ngaa mbartaliku nag ba dugg foo xamante ni ah léeg-léeg mbartal nga sànni koo ca noo xamante ni indiwaat la ca tund wa mu xaw a jafe. Waaw, mooy tax nit ki bu mu tong mukk jàng alxuraan donte benn xët la, soo xëyee te nga man ko ba def ko. Nit li ngay saxal ci lu baax lu mu néew néew néew, saxal gi moo lay bijji ba yóbbu la foo xamante ni ku ne woon fii da nga ko mën a àgg nga ni déedéet. Yàlla na Yàlla defal mu jëm.
Amiin amiin amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.